Xanaa yéen a ngi renouveler seen confiance ak seen taxawaay. Tout d'abord, maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di nuyu membre Pastef yi fi nekk yëpp. Bu ma ne membre, certes ñii suñuy directeur lañu, mais yéen, Ousmane Sonko bu desee ginnaaw, yéen a ko bàyyi ci ginnaaw, bu nekkee ci kanam, yéen a ko yóbbu ci kanam. Pare ngeen? Boo leen pare, wax leen pare ngeen. Dégguma leen. Loolu laa bëgg dégg. Ñu takk taxaw, focus. Amuñu temps, amuñu temps. Loolu ñëpp dañ ko war a yëg. Ñu dem ci population yi, parce que ñoom ñu ngi xaar suñu kàddu, di xaar carte yi, di xaar suñuy mot d'ordre. Ñu ngi leen di sant nag, yéen ñi nga xamante ne tey da ngeen a bàyyi seen liggéey, yéen directeurs yi ak leaders yi fi nekk ak militants yi nga xamante ne ils ne sont jamais fatigués, musuñu sonn, musuñu tàyyi ci jàpp, parce que xam nañ ne Ousmane Sonko, c'est l'espoir du Sénégal. Ñu ngi leen di sant ba ci militant bi nga xamante ne moom sax dañ koy fàtte parfois, yoo xamal ne kooku moo gën a nekk ci xolu Ousmane Sonko. Kon donc di leen wax ne nañu fagaru. 2029, c'est dès maintenant, ça se prépare maintenant, te yéen lañ ci yaakaar. Takku leen, taxaw leen, xam ne focus 2029 la. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Di woo monsieur, merci, merci Didier, merci Didier. Ñu gaaw, ñu gàttal rek. Di woo ki nga xam ni mooy monsieur Samba Tall Sarr, mu ñëw rotal ci ñaari kàddu rek, comme ni mu ko yàgg di defee. Waaw, honorable Cheikh Bara, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Waaw, xam naa tëb yi nga tëboon ca meeting ba, tëb yi nga tëboon ca meeting ba moom du yàgg, du gaaw nga dolli ko.
Waaw, salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Yàlla def na que ni nous n'avons que ce parti. Man maa ngi militer certes fële si Ngaye Mékhé, mais jàpp nañ ni ñun ñëpp tey benn bopp lañu à travers ce pays. Ce pays bi nga xamante ni dañ koo bëgg te boolewuñ ko ak lenn. Kon fuñ ñu woo, dañu war a ñëw wuy si. Mënuñoo ñëw fii nag te remercier wuñu, tàmbalee ko ci Waly Diouf Bodian, monsieur le maire, les honorables députés Fadilou Keita ak ñi nga xam ni yëpp ay kilifa la ñu xam tey toog nañu fii. Dañuy wax rek lenn: nit da ngay am kilifa, te ku am kilifa waroo gàggantikoo ci mbedd. Te boo amee leader bu mel ni Ousmane Sonko, honorable wax na ko léegi, ñun li ñu gëm mooy que ni c'est l'alternative bi nga xamante ni tey moom moo mën a yóbbu réew mi ci kanam. Dugalul ci benn kër ceeb, dugalul ci benn kër diwlin. Li mu gëmal nit ñi, xamal nit ñi mooy li muy dégager. Te li muy dégager tey, kenn werantewul ni dafa bëgg Sénégal. Ku bëgg Sénégal ku nekk, Ousmane Sonko ngay jàppale. Képp koo xamante ni it xam nga ni li nga xamante ni moom lay dégager met su souveraineté yombul tey ci Afrique ñu koy dégager. Kon ndamu Afrique la, ndamu Sénégal. Leader bu mel nii nag, ku xam ne da nga koo am, kon waroo nekk di dandine, di ragal ci fi nga jëm. Nous sommes avec Ousmane Sonko aujourd'hui. Dañu ne c'est le gardien de la révolution. Nous, nous voulons être des sentinelles, des éclaireurs, des gardiens de cette révolution. Vive Ousmane Sonko et vive Pastef.
Merci, merci. Ñu continuer rek ci li nga xam ni mooy prise de parole yi. Ñu woo ki nga xam ni mooy honorable Cheikh Bara. Day dox. Merci. Ñu woo ki nga xam ni mooy honorable Cheikh Bara, mu rotal ci quelques kàddu rek, bu ko defee ñu poursuivre. Honorable. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, allez-y.
Salaamaaleykum sama gaay yi. Gaay yi, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax. Gaay yi, kan mooy suñu candidat? Gaay yi, kan mooy suñu candidat? Moom la ñuy aar, di ko aar ba 2029 ñu fal ko.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, di mastawu bu baax ñëpp. Suñu xel di dem ci suñu benn frère parti boo xam ne ñoo bokkoon pavillon spécial, muy Mohamed Ndiaye. Ñu téyewaat ko, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu génnaat ci xat-xat yooyu mu nekk ak Assoura Fall. Di nuyu tamit bu baax leader yi fi teew yëpp, Abbas Fall, ñoom Fadilou Kayta, honorable Yacine Samb ak honorable Soare ak honorable ñoom ñëpp rek, waaw, ak Rama Bodian, waaw, ak Yacine Samb, waaw. Di nuyu bu baax tamit DC Waly Diouf Bodiang bu baax, di wax am coalition yomb na, mais am Waly ca biir moo jafe. Waaw, am coalition yomb na, mais am Fadilou Keita ci biir moo jafe. Waaw, am coalition yomb na, mais am Abbas ci biir moo jafe. Kon li ma leen di wax rek mooy daanaka li président Ousmane Sonko di wax jamono yëpp, ku ne xam na ne bi ñu tollee ci 2021, 2024, ñi gën a mettile ci jàpp ak torturer ak lépp Kër Massar lañ dëkk. Donc bu Pastef, bu Sonko waxaatee ne nañ moytandiku parce que complot yi mi ngi ñëwaat, kon damay wax ne rek ku ñëw Kër Massar bala ngaa dem war nga leen a woowaat ci loolu bu baax. Ñu xam ne xeex bi jeex na, xeex bi jeex na, amatul lu ñuy xeex. Bu kenn may kenn tànk ñuy jàpp kenn. Li des ci xeex bi, Ousmane Sonko nee na ñu toog ci ker gi, moom dina taxaw ci naaj wi xeex ko, te bu ñu ko waxee war nañ koo gëm. Kon yéen sene su Kër Massar, na ngeen gën a dal te gën a déglu consigne. Làmb ji fi mu toll nii, maanaam consigne la ñuy bëree, bëree wuñu xët-xët. Loolu laa leen di wax, ngeen gën a dal. Bu ngeen xoolee jamono ji ñu toll rek, complot yi daa bari lool léegi. Ña nga ca det kase ya, ña nga ca nangam nangam, mais léegi déggatoo Sonko du bokk. Waaw, nee na woon nangam, mais Sonko du bokk moom léegi waxatuñ ko. Nee nañ Sonko moo ne woon det kase. Léegi nag ñun ay waxu naan det kase ak nangam nangam ak ñun loolu lépp ñoruñu. Ñun na Sonko bokk rek. Waaw, bu Sonko bokkee rek ñun liñ bëgg dinañ ko am. Élection 2027 tamit di élection locale yi di ñëw, kenn du ko fomm, dañ ciy dem par force. Coalition bu mën a fal président de la République wërta ragal dem élection locale. Wasalaam.
Merci, merci. Ñu woo ki nga xam ni mooy Cheikh Tidiane Cissé, coordonnateur Pastef Kër Massar Nord. Bu dee jege na, monsieur Cheikh Tidiane Cissé, bu dee jege na, bu dee jege na. Waaw, voilà, gisul. Donc ñu jox, ñu déglu